عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar te di leen baalu àq bu baax te di leen baal, di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci màggalug Madina Touré gi nga xam ne chaque année ñu di ko def fii ci Madina Touré. Tey nag ñu toll ci ziarub waa daayira Taysiroul Assir di soppee Serigne Mor Faty Touré yi nekk fële ca Daaru Salaam, ci njiital jëwrin Serigne Cheikhouna Touré bi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi. Tey nag waa daayira bi niñ ko doon baaxoo def at mu jot, ñu ñëwaat fii ci dëkk bi, boole ko ànd ak sëriñ bi màggal gi, waaye nag indi seenub ziar ci màggal gi, ndax kat ñoom ñoo sëriñ bi ñoo nekk Daaru Salaam. Sëriñ bi nga xam ne mooy xalifa bi teg fa Sëriñ Seexuna ne ko mu nekkal ko Daaru Salaam, daayira bi nekk ak sëriñ bi ca Daaru Salaam. Waa daayira bi nag ñu ñëw indi seen ziar ci màggal gi, mu bari wala mu néew rek, ñu di ko siyaaree sëriñ bi ci màggal gi, tey ñaanal sëriñ bi Yàlla guddal fanam te wéral ko, te tamit di sàkku ci moom ñaan mu ñaanal mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu bañ a guddal rek, ndax xam nañ ne waxtu wi xat na te mbokk yi ñu ngi bëgg a ñëw di siyaar si sëñ bi te jot amut. Dañ jox sëñ Mbàkke rek bu daal ci ubbi ay kàddu, bu noppee ñu daal di jox sëriñ bi bu daal di ñuy ñaanal, daal di ñuy soññ. Ok.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati sëriñ Gaawaan. Noo ngi sant mboolem koo xam ne teew na fi rek, di ñaanal sëriñ Bara Touré, sa borom yàggal ko fi lool, waaye di siyaare mboolem njabootu sëñ Mor Faty gépp, suñ buntu sëriñ Seexuna Touré. Comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek, liñ ci jublu mooy siyaar bi. Siyaar bii nag ñi koy def mooy daayira Taysirul Asim, daayira sëñ Mor Faty, ci jëwriñ ji sëriñ Seexuna ak mboolem dongo yi mu àndal. Ñii mu àndal ñëpp ñëpp ñu ci ëpp sa borom jaare na ko ci loxoom sëriñ Seexuna moo leen doon jàngal. Kon bu ñu defee jëf ji, loolu kenn du ne warut, loolu war na, ndax ñii ñu ci ëpp moo leen jàngal, ñuy ay dongaam, ñu ànd ak moom liggéey bi, ñu jóge Daaru Salaam lii di jëf ju rëy, lii ay teraanga. Teraanga nag moo ko ab fóotayam des koy weer, waaye ñuy jàmbaar lool, ku mel ni si Abdou Lahat ak mboolem ñu àndal waa daayira bépp, ñu jëf-jëf ju rëy ji andil ko sëñ bi. Waaye liñ ci sàkku mooy dab bëggab sëñ bi rek. Xam nañ bu sëñ bi bëggee, sëñ Seexuna bu bëggee, sëñ Mor Faty bég, te bu sëñ Mor Faty bëggee lépp baax. Loolu léegi lañ ci jublu, moo tax ñu indi teraanga yi andi ko. Kon sëñ Seexuna, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, nga yàgg koo màggal, yàgg mboolem waa daayira bi. Ñoom daal yow la ñuy waaje, yow la ñuy wàllee. Ñoom ñii waa daayira bi amuñu ak bëgg lul sa jëmm ji rek, ndax yaa leen toqi nag, ñi ñu ci ëpp yaa leen jàngal alxuraan, jàngal leen doyoon na sëkk, waaye doon seen sëriñ nag doyaat na sëkk. Waaye ñu luñ la defalul ci bis bi rek dañ ko amul. Moo tax bis bi ñu ànd ak ñoom seen teraanga ji andil la ko, waaye liñ ciy sàkku mooy nga ñaanal leen rek, mu néew ak a bëri nga ñaanal leen, ndax xam na ne boo ñaanee ca barke bisab sa maam bii dana am. Kon nga ñaanal leen rek. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di siyaare mbooleem koo xam ne ñëw na, mbooleem lii ku ne xam ne ko gis xam ne teraanga la, te xaalis bu bëri la doon, waaye loolu liñ ci jublu daba bëggab sëriñ Seexuna Touré rek. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, nga ñaanal ñu nii ñu ko defee daal, bu demee ni ñu gën koo man ba di ko def nu rëy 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 rëy. Boobaa daal nu ñu teewe ko xam ne nu muy gën a rëy rëy noo ko bëgg, xam nañ boo ko ñaanee ci bis bii dana am. Kon ñu ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax ñaan. Jërë ngeen jëf.
Kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Kon dana jox Cheikh Abdou Lahad Aïdara mi nga xamante si nii moom mooy président liggéey bi, nga xam ne liggéey bu am solo bi yëpp moom moo ko jiite, moo ko taxaw ba mu agsi fii. Kon bala ñu jox sëriñ bi rek, dañ koy jox moom tam mu daal di wax ni ñu doon taxawoo liggéey bi ba mu agsi fii, incha Allah. Kon Cheikh Abdou Lahad, bisimilah.
Seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu sëñ bi ci dalal gi ñu dalal fii ci ëttu maamam sëñ Mor Faty, nga xamante ni moom la yaakaar tey fu mu mën a nekk rek dafaa nekk, waaye bu sañoon fii lay nekk ci dëkk bi. Ñu ànd ak waa daaira Taysiroul Assir soppee sëñ Mor Faty. Daayira bi nag sëñ Seexuna mi nekk ci bopp bi, bokk ci ñi nga xamante ni da cee bindu ba pare nekk suñu jëwriñ ci sëñ Mor Faty, nga xam ni lépp lu ñu laajit moom day génne mu joxe sasam. Kon moom ak ñun ñoo yam ci daayira bi, moom day suñu jëwriñ ci kër sëñ Mor Faty.
Te noonu lay doxee, lu mu xam wax ñu, jëf ju mu amit musuñoo laaj te jëfam jiituwu ci. Loolu tamit ñu ngi koy seere bu baax, di wax ni mbooloom taalibe yi nga xamante ni dañoo aju ci kër gi te yaakaar Sëñ Seexuna, ak mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir daayira bi te bëgg sëñ Mor Faty te ñëw bokk ci daayira bi, ñu leen di bàyyiloo xel ni teraanga yi ngeen fi gis mooy seen ñaq wi ñu leen doon laaj. Nit nag da nga koy laaj lu mu man ba pare di ko dugal fu mu xam. Kon image yi buñ ko gisee ñu xam ni Sëriñ Moutala Ndiaye ak jëwriñ sëñ Maam Thierno li ñu seqoon di ko laaj fii la jëm, mooy teraanga gi ngeen di gis. Nañ ko maase xam bu baax a baax. Ñi nga xamante ni Yàlla dogal na chaque année dañuy bokk ci ñi ñuy yóbbaale, nañu ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Mor Faty bu ëllëgee ñu bokk ci ñiy yóbbaale te ñu bañ leen a yóbbaale. Kon loolu ñu ngi koy soññee bu baax a baax. Taalibe yi ñi nga xamante ni téléphone ak lu ne dañ koy sonn, ñu xam ne sonn gi lépp du lu dem si suñu poos, sonn ngir sëñ bi la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne bu ëllëgee bu ñu laaj kenn ku ci nekk na nga ko fasoo te xam ne atum lëmm la. Am at nag loo ci jiim di nga ko am, ndax yor ab téléphone mënoo manqué crédit, yor ab téléphone mënoo manqué connexion, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni liggéeyal sëñ bi moo ëpp farata ci sa jëmm ji. Nga bëgg a pasar pasaree sa jëmm ji te dee kenn xamul kañ lay ñëw. Kon nañuy jëf ci sëñ bi ngir Yàlla, nañuy jëf ngir Yàlla ci sëñ bi. Kon ñu ngi ci soññi taalibe yi ñëpp, képp kuy dégg kàddu gi nga xam ni suñu soññee bu metti bii du maanaam dara jëmewuñ ko ci suñ poos, ci sëñ bi dong la jëm, te mi ngi nii ci seen ginnaaw ngeen di gis. Kon nañ ko bàyyi xel, képp koo xamante ni laaj nañ la xaalis, na nga xam ne xaalis bi ci sëñ bi la jëm. Ñi ngi sant tamit jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, ñuy ay jàmbaar, fu ñu geesoo gis leen, muy daayira bi, muy loo xamante ni dañu koy togg muy ay ñam. Kon sëñ bi nag leen ñaanalal bu baax a baax, ndax ñoom démb mën naa ni ba 3 heures du matin ñibbeegun seeni kër. Daanaka dañoo dem tamit ñu yeewaat leen ni leen ato bi ñëw na. Kon loolu ak jaayante la ba boole ba noppi boole kook seenu ñaq, ba noppi nag àndandoo ñëw teew ci sa kanam. Kon na nga leen ñaanal ñoom jigéen ñi ak suñu mbokk góor Yàlla yi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey bi. Bëgg na daal nga ñaanal nu bu demee ne incha Allah kenn ku ci nekk gaare fii sa caabi ato. Loolu bëgg nañ ko. Ñiy jàngit nga ñaanal leen lépp lu ñu dugg rek ci ay kompoog lu mu mën a doon ñuy admet. Loolu tamit nga ñaanal leen ko bu baax. Boo ko ñaanee ci barkeb sëñ Mor Faty, sëñ Mor Faty dina ko def. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay bërëbu liggéeyukaay, nga xam ne seenu métier bënnagut, ak ñi nga xam ne seenu métier bënn nañ, nga ñaanal leen ñu dem ba am seen yëfi bopp, bañ a soxlaal kenn. Man daal loolu moo ma ci gën a yitteel, ndax loolu boo ko ñaanee rek laaj bi dina yomb. Waaw, maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, di la ñaanal suñu borom guddal saw fan te wéral la bu baax a baax. Di sant tamit suñu waajur yi nga xam ne moom mooy jëwriñu kër gi tamit ci taalibe yi, ñu sëñ Alaaji Saar, di ko am pësteef, ndax dañuy dégg ay kàddoom, di ko am pësteef, day soññee ci màggal gi lu ne. Ñun lu ñu daj fee daaj, lu ñu daj Daaru Salaam rek, moom moo ngi koy daj fii ci taalibe yi kër gi. Te loolu ñun mën nañ ci seere te xam nañ ko, te ñi ngi dégg kàddu yi, mi ngi yegsi ci ñun. Ñi ngi lay ñaanal kàttan ak wér ak gudd fan, ba lépp loo xamante ni moom nga jaayante ci seen Mor Faty, nga def ko, def ko, def ko, def ko ay ati at, ba sa njaboot ñëw nag topp ci sa ginnaaw ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, kon xanaa dañ koy kii mu def ci ay kàddu rek, Sëñ Xaadim, bu ko defee Sëñ Seexuna Sow di kii. Ñu ngi tuub bu baax nag, di jégalu, di baalu àq ñëpp nag. Képp koo xam ne def nañ la ci lu la naqari, wala ñu laaj la fi laaj bu metti, wala ñu wax la fi benn baat, maa ngi koy tuub di ko jéggalu, te xam ni jëmmi Sëñ Tuubaa la. Kenn ku ci nekk, kenn du daje ci moom ci mbedd di ko wax dara. Lépp luñ fi def rek, Sëñ Tuubaa tax ñu def ko. Kon nañ ñu rusee Sëñ Tuubaa googu, ku ñu ci jàppal dara nga jéggal ñu ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Ay dara, kàddu yi am na solo lool, matale na lool tamit, ndax tamit li nga doon leeral noonu lu am solo la, ndax tamit nit ñi boo leen di laaj ay sas, day baax li nga xamante si ni moo taxoon ñu leen laaj bu teewee ñu ko xamal ne lii moo tax ñu leen laaj. Loolu am solo la. Ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di ci sant sëñ Mourtala Ndiaye, moom tamit sonn na ci lool, ak sëñ Maam Thierno ak mbooleem ñi seq liggéey bi yëpp. Kon ni nga ko waxee rek, bala ñoo jox sëriñ bi kàddu gi, nga jox sunu waajur wi sëriñ Alaaji Sarr, nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, ñaar koy jox mu sànni ci ay kàddu. Bu noppee rek ñu jox sëriñ bi mu ñaanal mbooloo mi ñu dellu ci liggéey ba, incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa daayira Taysiroul Assir soppe Sëñ Mor Faty, di am mbégte ak kontaan ci yéen bu baax, di ko amati sax la ñuy wax. Waaye ba may ja ba ñëw ci yéen, ma nuyu sëñ Seexuna mi nga xamante mooy seen jëwriñ tax ngeen ñëw fii. Ndax sëñ Seexuna, man dama koy ñaanal Yàlla gudd fan, ndax sëñ Seexuna day jëmm joo nga xamante ne nii maanaam yéen sax xamu leen ko, xamu leen ko.
Ndax sëñ Seexuna day koo xamante ne nii dafa nangul sëñ bi, nangu goo xam ne dañoo bokk ba noppi mu wëlbatiku la maam Seex Anta defoon ak sëriñ bi, moom la def ak sëñ bi. Bokk gi ñu bokk da koo jaay fee def ko ak taalibe bi, muy ab soññe ci ñun. Ndax bu fekkonte ne dañoo sëñ bi ñoo bokk baay di xëcc fii ñu xëcc fee, kon ñun taalibe yi dañuy diis, ndax duñ mën a xam fu ñuy jëm, ndax ñun ñëpp suñu sëriñ lañ. Dafa fekk nag nit ki moom ci kenn da nga mën a asalamtu na fii, waaye ñëpp suñu sëriñ lañ. Moom ci boppam nag mu jël doon ab taalibe comme ñun, ànd ak ñun ci liggéey, doon taalibe, jox sëñ bi léppam, yéene ko nag lu ne nga xamante ne leer na lu nekk rek day wax day sumi mbubbam mbokk gi, andi sol mbubbam taalibe gi. Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal ak wér, di ko ñaanal eggale liggéey wajuram bi fa mu ko bëggee. Lépp loo xamante ne lu baax rek mu yéene ko sëñ bi. Loolu nag muy loo xamante ne nii lu jafe-jafe la, ndax nit ki su fekkee ne da ngeen a bokk lépp, da ngeen a bokk lépp ci sëñ bi, nga wëlbatiku nag nangoo doon ab dongaam, nangoo doon ab taalibeem te muy dëgg ci yow. Loolu wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, ñu ngi ko ñaanal Yàlla bu baax. Lépp loo xamante ne nii bëgg na ko, yéene na ko ci sëñ Mor Fati, incha Allah dana ko am sax, dana ko am sax. Ndax sëñ bi moom liggéey rek te mi ngi liggéey, mi ngi liggéey. Kon nag maa ngi lay ñaan gudd fan, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga gudd fan. Yaag say rakk yëpp, sant nañ la, gërëm nañ la ci doxin wi ngay dox, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Ndax ñun dañoo xaw a yàgg ci kër gi, lu bari fekk nañ ko fi, lu bari fekk nañ ko fi. Keroog ba nga xamante ne nii sëñ bi tawat ji daane na ko, ñu hôpital, ñun ñi la ñu woosi, ñu nekk fa ak moom 23 fan yoo nga xamante ne nii am nañ fa loo xamante ne nii alhamdulilah rabbil alamin. Wax ñu, mu wax ñu baree baree bare yoo xamante ne nii njaboot gi sax am na ci yoo xamante ne yaakaar naa ne waxu leen ko. Kon kër gi lépp loo xamante ne nekk na fi rek, lu bare bare xam nañ ko ci. Kon sëñ Seexuna, doxin bi ngay dox, sant nañ ci, gërëm nañ ci, kontaan nañ ci lool. Ndax boo ko doxee wutoon, ñun taalibe yi ñooy sonn. Ndax boo xëccoon jëm fee te duñ la mën a bàyyi, duñ mën a bàyyi sëñ bi, bëgg leen boole te bokku leen, kon day metti ci ñun lool. Kon nag bi nga jëlee sa lépp jox sëñ bi, ànd ak ñun doon ab taalibe bi, kon loolu sant nañ ci baax, gërëm la ci. Ginnaaw loolu, yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom, sant nañ leen, ndax lii du tey dong. Waaye nag képp koo xamante ne nii yaa ngi liggéey ngir Sëriñ Touba, sant Yàlla nga war a def ak dëbbal kattan goo xamante ni da nga mën a liggéey. Ndax sëriñ bi de moom rek ñemewu bor da am pay, te képp ku ko lebal da nga fayu. Waqdi hawaaiji lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaroomo. Képp koo nga xamante ne nii yaa ngi sax ci di ma liggéeyal, na nga faj ay aajom, lépp lu mu bëgg na nga ko defal. Kon ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xamante ni yu baree baree bare la ci njëriñal liggéeyal sëñ bi. Kon su fekkente ne da ngeen a jël seen ñaq ak seen temps ak seen doole ak seen kattan yëpp di ko def ci sëñ bi, alhamdulilahi rabbil alamina. Li ma leen di ñaanal Yàlla mooy Yàlla na ngeen gën a am kattan gu ngeen ko mane ba mën koo def. Ndax nit ki kat ak man kat yàggut, ak man yàggut, te loo man ci ngay defe bu ëllëgee li nga mënut. Si Abdoulaye Mbacke waxoon na ne nit ki li muy yàggadi yàggadi, àddina li muy yàggadi yàgg, nit ko gën a yàggadi, nit li muy yàggadi yàggadi ak mën ko gën a yàggadi, te man googu moo yor àdduna, moo yor àllaaxira. Kon man gi lu ñuy foye xaju fi. Kon képp koo nga xam ne yaa ngi jël sa ñaq di ko def ci sëriñ bi, wala nga jël sa doole di ko def ci sëriñ bi, wala nga jël sa temps di ko def ci sëriñ bi, kon li ngay def mooy sant Yàlla tey ñaan Yàlla kattan googu ak ñaq woowu sëñ bi tëbb la kattan nga gën ko mën ni nga ko bëgge. Kon xam naa dañoo nekk ci ay xat-xat, te xam naa sëñ bi da ci saan ay kaddu, waaye na ngeen xam daal sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne ci lañ nekk, te mooy fàttaliku sunu jàmbaar ja Cheikh Mor Faty Touré. Ñi ngi nuyu bu baax xalifa bi di Cheikh Mouhamadou Lamine, tey ñaan suñu borom yàgg fi loolu te wér, yàgg jiite ci njaboot gi, ñu yàgg topp ci gannaawam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla itam suñu jëwriñ ji nga xam ne ni moom la fi Yàlla teg, Cheikh Abdou Khafour, suñu borom sàmm ko te aar ko te dëgëral ko bu baax a baax a baax a baax, ba lépp loo xam ne am na ko ci yéene liggéeyal sunu wasiila wa, sunu wajur wa, suñu Maam Touré, Yàlla na ko mottali na mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Yàlla nu Yàlla dimbale bañ jekku liñ ko yéene, am liñ ko yéenee liggéeyal, nga xam ne bu fi suñu maam nekkoon loolu lañ koy liggéeyal. Yàlla nu Yàlla dimbale ban jekku yéene joojee, ban jekku ko niñ ko yéenee ci barke Sëñ Tuubaa. Di leen seereel na rek, man moom taalib Sëñ Tuubaa laa te moom laa doon ba faaw. Te itam la ma leen doon wax ca te leen ko yónnee ci groupe ba, moom laa leen di waxaat bi ngeen agsee ci man itam. Nañ xam ne Sëriñ Tuubaa fi ne, moo fi nekk tey te moo fi nekk bu ëllëgee. Ku yaakaar yaakaar ko, kuy liggéey liggéeyal ko. Jëwriñ nag dafa mënta ñàkk, moo tax Sëriñ Tuubaa def nu jëwriñ ci yéen.
Waaye ñu ngi leen di joxoñ Sëriñ Tuubaa te di leen ko yaakaarloo. Ginnaaw loolu, yéen daayira bii nga xam ne yéen Taysiroul Assir di soppi Cheikh Mor Fati, te man awma lu dul moom, lu ma doon mooma, fu ñu ma teg mooma. Te it moom wax dëgg Yàlla li Sëriñ Tuubaa di séddale moom, moom dong laa ci yàgg ab cëram bu dikkee doy ma sëkk. Te li ma wér te wóor mooy ku selal sama xol ci Sëriñ Mor Fati tax sab xol dana sedd. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barke bis bii ak borom bis bii, aaju yëpp Yàlla faj ko. Comme ni ñu ko waxee rek, aaju yëpp Yàlla faj ko. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ni nga ko waxee, jëwriñ nga ci kër gi ju yàgg, yàgg suñu waajur la woon ba tey yàgg noonu la. Yàlla na gën a yàgg te gën a neex. Bañ la xamee ba tey day ci lii rek lañ la xam. Lii nga sol nii day kenn daqu la, kenn gën laa am yére yu baax, kenn gën laa mën a sol lu baax. Waaye fii moom boo fi dikkee da ngay wane ne fii fa war a liggéeye la. Moo tax ku la fekk caareen fekk la fii, xam ne fi ngay liggéey la sëñ bi ak fa nga dëkk bokkul. Kon nag ab royukaay nga ci lu man de royukaay laa la def. Bu ngeen gisee ma wax leen ne leen yéen ñëpp na ngeen wut ay déguisement, damaa bëgg ñu xam ne tey bii du bisub tey, du bisub toog, bisub liggéey la. Tey kenn wutu sol, kenn wutu sañse. Képp ku yaakaar Sëñ Mor Fati tey da ngaa war a sol ab tani liggéeyal sëriñ bi. Man mi su ma ko mënoon damay sol lii ngeen sol ne ci waañ wi di dem ak a dikk, ndax lii yëpp bëgg Sëñ Mor Fati laa bëgg. Moo tax ma ne leen képp koo xamante ne nii sama ndigal ngay diglu, booy dikk Madina na nga wut ab déguisement sol ko, te boo dikkee nga xam ne tey du bisub sañse, bisub liggéey la. Ndax mbubum sañse ak mbubum liggéey dafa am, te kenn ku ci nekk fa nga yaakaar boo fa dem da nga fa war a liggéey, fa nga doon gan nga xam ne doon gan nga fa doon. Maa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm te sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci ànd gi ma boole ak yéen ak jëf ji nga xamante ni saa bu nekk mi ngi yokk tey jëm kanam. Yàlla nu Yàlla gën a defal tawfeex te mosalu ci seytaane. Ndax ku xool démb xool tey xam ne liggéey yëf yaa ngi yokk, ndax dañ daan dox di dugg ci oto yi, léegi gis ngeen koy teraanga yi ni muy dikkee, te lépp lu ma wër te wóor mooy lépp day gën di yokk. Dama li ma loolu moom lépp kanam la jëm. Kon nag képp koo xamante ni Yàlla dogal na man may sa jëwriñ ci Sëriñ Tuubaa, maa ngi dalal sam xel ci nga xam ne man yaakaar ma ku dul Sëriñ Tuubaa, waaye li wér te wóor te mooy man ku ma yaakaar te Sëriñ Tuubaa tax, te fi ma lay joxoñ nga aw fa, sa yaakaar du tas. Ndax Sëriñ Tuubaa dong laa yaakaar, Sëriñ Tuubaa yaakaaram du tas. Waaye nag li ma mënut mooy ànd ak nit ba noppi di ko jey wala ma di ko nax. Man bëgguma lekk ñekk ko kenn, damaa bëgg liñ may jox ma di ko delloo ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax ma ne leen, ma sàkk jëwriñ ne leen lu waaye nar a joxe ci màggal gi na ko jox jëwriñ sàngam, danañ ci defar, danañ ci def loo xam ne dana dugg ci màggal gi ñëpp jëriñoo ko. Man li may joxe ci sama li may joxe man Sëñ Abdou Khafour mais di sama sëriñ laa ko jox. Loolu laa bëgg yéen ñëpp ngeen xam ko. Dama bëgg ngeen jariñu ci Sëriñ Tuubaa, te bëgguma àdduna su gàtt sii ñu fi nekk di wërilu te xamul fu ñu jëm. Dama bëgg ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te liggéey Sëriñ Tuubaa boobu ñu liggéey Sëriñ Tuubaa dara gënu cee ji, dara gënu ci lii. Ndax Cheikh Ibra Fall daan wax dab ndabe, ndabe dab. Te man lu waay teg ci sama loxo ma tegaat ko ci loxol sëñ bi, te wóor na ma lu ma teg ci loxol sëñ bi loolu sama xel dal na ci man. Man amu ci lu may sikki sàkk. Dama bëgg nag yéen ñi nga xam ne ni da ngeen ne man seen jëwriñ laa te Sëriñ Tuubaa tax, maa ngi soññ sama bopp te leen soññ ci ngeen góorgóor ci nangoo liggéey te jeex takk ci Sëriñ Tuubaa, te ndigal yi ma leen di digal ngeen jàpp ne digaluma leen ko, Sëriñ Tuubaa leen koy digal. Bu leen ma xool, xool leen Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa fi nekk, moo fi nekk tey, moo fi nekk bu ëllëgee. Boo ma xoolee rek Sëriñ Tuubaa Seexuna Ture ngay gis. Kii boo ko xoolee moom tam jëmmam rek ngay gis, waaye boo xoolee Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa rek ngay gis. Sëriñ Tuubaa fi nekk. Kon nañ nammaat Pastef yi te nammaat laxasaay yi te góorgóorluwaat te xam ne lu waay jënd yaa ko moom, ku jënd yaa moom. Ma seetaan ma ñeetaan lii te ku ci sab dërëm dem xam nga ne sab liggéey dem na ci liggéey bi Sëriñ Mor Fati Touré tey. Ku ci sab dërëm demut xam nga ne sab liggéey demu ci. Ñi nga xam ne ay donga lañ ànd jóge ba Ndakaaru ñëw ngir bis bi, ma jox leen digal ñu defe ko nañ ko defee, na leen leer nañ dem tey ba déwén ngeen xool. Da ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa rek a fi nekk te tut bàyyi waayam. Li ma mënut a taloore daal mooy koo xam ne da nga ne ma mën nga àndal ba noppi te Sëriñ Tuubaa tax ba noppi may digle defoo ma Madina moom ku ma fi fekkut te dara ngant warulu ko, na la wóor ne man na maa denc yow bay wa nga denc man, ndax man awma lu mooy Sëriñ Mor Fati. Te bis bii jaral na ma lu nekk, jaral na ma miraasu, ndax lu ma doon ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mor Fati tax. Kon nag dama bëgg ngeen xam ne foowu ma te foluwuma képp ku ma yaakaar te Sëriñ Tuubaa tax, na la Madina ñor, na la liggéey bi ñor, lu ma santaane nekk ca. Man moom damaa gëm liggéey te damaa gëm ñaq ak xidma. Man loolu laa gëm. Man bëgguma taalibe boo xam ne da nga koy bàyyi ci boppam rek, loolu du ma ko def. Man ku ma yaakaar te Sëriñ Tuubaa tax, nga xam ne bu ñu la ku sa sëriñ nga tudd sama jëmm ji, du ma la bàyyi noonu.
Danaa la soññ, danaa la wax dëgg, te dana la ma jaral lu nekk. Boo amee, boo gàtteem xel sax da nga yaakaar damaa ñàkk fulla. Déedéet, da ngaa jaayanteeg man ne ma jox naa sama bopp àdduna ak àllaaxira. Loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. La nga gis ci man ba tax nga jox ma sa bopp nag, moom laay sàmm man. Yow boo fàttee la nga waxoon te man fàttewu ma ko. Moo tax ma bëgg ngeen xam ne man ki gën a gàtt ci yéen taalibe yi sax xamewuma ko kii ci comme ci man doon. Man kii dox laa xam. Kon bu ngeen jógee fii nañ xam ne dañuy door tàmbaliwaat, ñu góorgóorluwaat namaat Pastef yi. Man wóor na ma ni fa ma jëm xam naa ko, te li ma dëgmal xam naa ko, te ku ànd ak man dañ ca àgg. Loolu amu ci lu may sikki sàkk moom. Li ma mënut a taloor daal mooy ku duxut moom, ku duxut mënu ma koo taloore. Loolu nañ ci bàyyi xel. Benn bi ki topp, maa ngi leen di soññi ci ngeen góorgóorlu bu baax ci yar seen jëmm yi ci njub ak taalibe, te fexe ba seen jëmm yi ngeen muriteel ko, te wàññi yi nga xamante ni ay jikko la yoo xam ne xamewuñ leen ko, xamewuñ ko nit ku baax ngeen di ko jikkowoo. Loolu maa ngi koy digal ku man di doon, rawat na jikko yi nga xamante ne nii jikko yi tubaab bi rek la te moo ko fi indi te bokk ci ñun, ñu koy bàyyi xel. Wati si bon yeeg, col yu bon yeeg, jikko yu bon yeeg yëpp nañ ko bàyyi xel, xam ne Yàlla gis na lépp. Nañ dëggu te sellal te góorgóorlu tamit dëgg ci ñun. Bu ñu ko defee rek liñ bëgg lépp danañ ko am. Bu ma sañoon ku ma yaakaar te Sëñ Tuubaa tax, ku la xool xoolaat la. Waaye gis sëriñ bi di nëbbu, wala ngay am looy nëbbu sëñ bi te nëbboo ko Yàlla, loolu amul benn njariñ. Yàllaa fi nekk, mooy sunu borom. Loo ko nëbbul jëru nga koy nëbbu nit. Nañ sellal jikko yi te ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Lu ci waaye doon doon gone, fu julli jote na nga dem julli ji. Foo fekke lu baax bu la ci kenn man te bu la kenn seen ci safaan. Lii daal ku ci man, ku ci nekk li may xeebu xeebu, bu ëllëgee danaa mën na Sëñ Mor Faty ñii moom gaañaa ngi nii, liñ liggéeyoon mi ngi nii. Waaye nekk sa bopp ba xëy ñu tëral la di la layal, man du ma ko defal benn taalibe te faatu day bette. Lu ci waay doon doon gone ak fu waay mën a nekk na nga góorgóorlu. Yéen ñi yor ay métier di liggéey, góorgóorlu leen. Kenn ku ci nekk la nga nekk nga góorgóorlu ci te ñaan Sëñ Tuubaa fekk la fa ak ndimbalam. Lii daal mooy sama dénkaane ci yéen, boo xamante ne nii fu ma toll maa ngi ko yeesal te di ko bàyyiloo xel ñëpp. Jigéen ñi itam maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, tey ñaan Yàlla mi dimbalee mu dimbale leen. Li ngeen sàkku Yàlla na ko Yàlla yombal ci yéen, te bu ngeen ko jotee Yàlla nañ ko jëriñoo. Mboolem ñi nga xam ne am nañ yéene ñëw ak ñi yéene ak ñi ñëw ñëpp, Yàlla na Yàlla defal tawfeex, Yàlla na Yàlla faj aaju yëpp. Sama xol seet na bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sama mbokk mii di Sëñ Mansour mii, moom itam di sama sang, waaye moom xam naa mi ngi nii di door a ñëw rek, nañ ko seetaan ba xam ne muy doxee. Sëñ Mour Sall, ñu ngi leen siyaare bu baax, di siyaare sama mbokk yëpp, Sëñ Mbàkke Joom, ñoom ñëpp ndeysaan jóge ba Darou Salaam, Baye Saliou Ka, ñëpp rek, Sëñ Seexuna Ka, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm te di wax sama xol sedd na ci yéen bu baax. Kon Alaaji, liggéey baa ngi noonu, ni nga ko waxee noonu la, dañoo dikk ànd ak yéen liggéey bi, ndax naka jekk yéen a fi nekkoon. Kon bu ñu demee ba lii doom nu yow ngay jëwriñ ji, danaa la woo ba nga dikk ma seereel la ko, ndax fii lu ma fiy def ak lu ma fi def yow da nga ko yëg. Ndax man biir na ma ne mbir yi bu yokkoo yow xam nga dëgg-dëgg démb ak dëgg-dëgg tey. Kon yow kër gi fu mu toll xam nga ko, moo tax fu ci lu yokkute kër gi yow sa yokkute la. Waaw, kon man li may ñaan Yàlla mooy mu sàmm la boppam te defal la tawfeex ci njaboot gi. Waaw, suñu xol seet na ci yow bu baax a baax a baax. Waaw, suñu xol seet na bu baax a baax a baax. Kon daal lii rek moo nekkoon kàddu yi soññee yi. Yàlla nañ ko teewee na gën déwén te déwén dàqal bu baax. Yàlla na ñëpp yokk te bañ a am benn gàllankoor. Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa see ci nun, nu see ci moom. Yàlla bu suñu dara génn Sëriñ Tuubaa ci barke Maam Cheikh Anta. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa xelay fàtt rek, Sëñ As mi itam sama wëllëre la, moom itam mooy juróom doonoon sama xarit lool ndeysaan, ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi. Waaw, comme ni ko njogaan gi waxee rek, Dieng Saala tey fii maa ngi ñaan suñu borom def ci barke, tey wax ñëpp njàppale leen ci lépp luy jëmale kanam seen liggéey. Ndax wax dëgg Yàlla kilifa gi ku baax la, démb ci kii ba la ñëwoon ba tey, ci cérémonie ba la ñëwoon ba tey, wax dëgg Yàlla. Waaw, sëñ mu Jeng, suñu xol seet na bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Hasbi Allah, la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Barke Sëñ Tuubaa.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.